محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بإسديات المنة لمغلس معاصم.
Waj'al haqaidi munawwaraati waj'al bihi kulliya za xayraati. Baada uhayyikum bi tahiyati lislam, bi tahiyati lmuridiya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moo ko jël ci mbokki taalibe yi, Soxna Jaara Bichri moo leen nuyu, di leen ziyaara, waaye di leen nuyoo ci télévision bu mag bi di Touba TV. Ñu fas yéene doore sunu émission bi nga xam ni dañ ci waxtaan jëmale ko ci bis bu màgg bi nga xamante ni ci leen jëm, muy bési gàmmu, di guddi gi nga xamante ni mooy mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen, waaye duma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak Soxna Astu Ñas mi nga xamante ni jàmbaar la ci xam-xam bu sell bi, waaye ci yar beeg taalibe bi. Saa su ne dinañ leen dalal koo xamante ni boroom xam-xam la, waaye koo xamante ni dina dimbali jaam ñi, waaye koo xamante ni dina leen fàttali yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye di ziyaar mbooleem fu ab jullit nekk, rawatina ab taalibe, di ziyaar waa kër gi yépp. Xanaa ñu jox Soxna Astu Ñas mu daal di nuyoog mbokki taalibe yi rek, daal di saafanteeg ñoom. Soxna Astu, bismillah.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, man la nabiya ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yasim bihi lasi ta'ashara fa kullu ma yastata tayashara wa damiran kulla ahda in tudiru bina habla wusuli lana. Yallahu yallahu, amin ya rabbal alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jaaramam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi ñu bàyyi xel ci télé bu mag bii di Touba TV, télé bi lëkkale askan wi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Jiite ci nuyoo beeg ziyaar bi saahibul fadila Cheikh Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bassir, di ko ñaanal suñu borom wéral ko, yàggal ko, kàttanal ko te mënal ko bali mu naal ci tarixa maam bu tedd bi, suñu borom may ko mënug yeggale ko. Di ko ñaanal xalifa général de Baye Fall ak kullu kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Di ko ñaanal suñ buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lampo, muy Serigne Gunda Fall mu Serigne Bassirou Fall alquran mu Serigne Mbacke Xari Diop. Di ñaanal dongam ba, soppeem ba, taalibeem ba, Cheikh Saliou Lo Seex. Soxna Jaara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbégte kontante ci janoog yow, ndax nee naa la yow saa buñ toogee ci sa wet rek danañ roote, waaye nag yaa ngi bàyyi xel fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin, di ñu fàttali lu bare bari, macha Allah. Di ziar bu baax a baax Cheikh Moustapha Al Karim, moom mi nga xam ne nee naa la borom xam-xam la, te ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo fi représenté yonent yi. Kon tey yoon la buñ dëgmalee guddi gu sell, guddi gu tedd, te mooy ganek jamono Seydina Muhammad Seydul Wujjoot. Ah, yoon la ñu indi fi borom xam-xam ngir waxtaane ak moom, Soxna Jaara.
Macha Allah, ngeen dégg Seyda Soxna Aïchatou Niass ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko nuyoo askan wi. Dama leen di présenté sunu gan gi nga xamante ni moom lañ fas yéene dalal, waaye nag muy borom xam-xam boo xamante ni borom xam-xam bu sell la, waaye ku yéwén la ci xam-xamam, ndax saa su ne bu toogee ak yow mu ngi xool lim lay jariñ, te loolu rek mooy xam-xam, ndax sëriñ bi da doon tere borom xam-xam boo xamante ni dafa nay ci xam-xamam. Muy Seex Mamadou Moustapha Dieng, waaye sant bi rek moo ko yàq, ndax bu santoon Jaañ dara du ko dàq. Cheikh Modou Moustapha, ñoo ngi lay ziar te di la màggal.
Ah, ñoo ngi lay delloo ziar, soxna Maam Jaara Bousso. Di ziar bu baax soxna Astou Lo, ñoo ngi koy ziare moom it. Waaye gannaaw bu ñu leen ziare, ñoo ngi ziar xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam, ba naal gi mu fas yéene liggéeyal maamam gu tedd ga di Xaadim Rasul, sun borom defal ko ci lu koy njortam, te muy bil Moustapha li banal xuddusul madrasatan biha yazulul aza wal jël wal kabat. Di ñaan ko xam ne nag Xaadim Rasul moo ko ñaanoon boromam, ne ko nag ma may li ñuy tuddee madrasa. Madrasa nag buñ ko waxee mooy établissement, mooy jànguwaay boo xam ne bés bu taxawee biha yazulul aza, dana fi jële lor, wal jëhlu ak réer, wal kabat ak coono. Te bés bu fi réer jóge, lor jóge fi, coono jóge fi. Kon Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar kilifay kër gi di Serigne Mbàkke yu fay, waaye di ziar Sëñ Pape Diène ak mboolem ñi ne ci télé bi rek, ñu ngi leen di ziar, di ziar sama naataango yi nga xam ne ñoom laa nekkandool ci télé bi, di soxna Astou ak soxna Maam Diarra. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel nag barke Xaadim Rasul. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha ci nuyoo bi am solo bi. Xam naa dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy émission bi nga xamante ni fas yéene ci xamle yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wàccaay wi ñu jëm di guddeem gi nga xamante ni ci la gën a jamono, ñu koy taxawee fii ci taxawaay bu am solo. Moom nag mu fas yéene di cee indil yenn ci ay leeral yoo xamante ni leeral am solo la, ndax nit lu muy def daa war a fekk mu xam ko, waaye bu koy defee dina ko teg ci li nga xamante ni mooy sunnaam sa alayhi salaatu wasalaam. Dañuy dugal li nga xamante ni mooy première question bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Moustapha moom lañ lay laaj. Buñ bëggoon a xam maa huwa mawlidu nabi, lan mooy gàmmu li ñuy màggal muy mawlidu nabi di juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy lan?
Ah, guddik yonent, très bien, très bonne question, sëñ soxna Maam Diarra. Guddik yonent bi nag, ku ne xam na ni gàmmu mooy màggal naissance su yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ku ne xam na ni maanaam guddi la goo xam ne guddi gu màgg la, ndax guddi la goo xam ne mënees na see tono, ndax wax nañ ni màggal guddi gi bari na ay ngëneel li ci nekk. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci mën a leeral lu bari, waaye gàmmu daal ci ni mu gën a gàttee ci question ni ñu mën a répondre muy màggal juddu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Yaa ngeen dégg ni mu ko leeralee muy mawlidin nabi, mu wax xamle ko ni mooy màggal guddik juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di ko màggal ci anam yoo xamante ni foofu lañ ko war a teg. Léegi ci kanam dina ko leeral. Dañuy bàyyi soxna Astu Ñas mu daal di koy laaj ci li nga xamante ni mooy deuxième question bi, soxna Astu.
Macha Allah, soxna Jaara, leetar yi leeral yi am na solo ci Cheikh Moustapha noonu mu ko waxee ci màggal guddik juddug yonent bi. Waaye ba tey ñu bëgg la laaj, Cheikh Moustapha, ne ndax yonent bi ci boppam daana taxawee gàmmu?
Waaw, xam nga yonent bi bàyyiwu fi gàmmu, waaye damay wax ne nit koo xam ne su amee bis def ci li mu man ak li mu mënut, waaye rawatina nga xam ne su amutoon yonent bi amutoon yow doo am. Xam nga bari na ci ñoo xam ne bu yonent bi amutoon du ñu am. Kon maanaam gàmmu lu war la, c'est-à-dire gàmmu lu rafet la. Kon ñu xam ne yonent bi daan na maanaam woor bisu altine. Biñ ko laajee lu tax, dafa ne ndax ci bis boobu ci laa gane jamono. Kon ñu xam ne lu war la ci képp koo xam ne da ngay jullit rek, maanaam nga màggal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Jaara, kon yaa ko ñoo ko déggandoo ci tontu yu am solo yooyu, ndaxte yoon la ñu leeral ba xam yonent bi daka daan taxawee wala ginnaawam lañ ko doon màggal. Leeral yi am na solo, ndax nee na yonent bi bu altine ji daan mas a ñëw daan na ko woor. Buñ ko laajee lu tax, mu ne ndax bis bii ci la gane jamono. Soxna Jaara.
Waa soxna su leeral na lu am solo, mooy taxawaay bi nga xam ni ndax yonent bi daan na ko def ci guddeem googu nga xam ne ci la ganee woon jamono. Nga xam ni Sénégal day réew moo xam ne réewum ixtilaaf la, bu wutee ci ay xel. Nañ xam ni kenn ku ne dañ koy nangu li nga xam ne mooy fikram, maanaam rëyum, ndax loolu dafa bokk ci liy doxal société bi, waaye dafa bokk ci l'humanité, ndax kenn ku ne ak sa gis-gis, te téere yi tamit dafa am ixtilaaf. Waaye nañu xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na woor bis bi nga xamante ni moom la ganee jamono. Waaye li nga xamante ni mooy mawlidi bi moom, ñun fii Sénégal dañu koy màggal ci anam bi nga xamante ni moom la ko bëggee. Léegi beneen ñetteelu question bi, sëñ bi, mooy lan nan la ko daan dundalee?
Waaw, dundal gàmm moom, ku ne xam na ni ni ñuy célébrer gàmm, Serigne Touba moo ko bindal boppam. Ndax boo demee ci xasida gi ñuy wax Jazbul Xuloob, sëñ bi wax na ne màggal guddi gi day aar kër yi ak njaboot yi. Irya u mawlidil bachir yaami xiyaalal wa duyóor, dundal guddi aji bégle gi te mooy yonent bi, day aar kër yi ak njaboot yi. Waaye rawatina nag Maam Jaara, ki jël alalam dugal ko ci guddi gi, Ndax sëriñ bi dafa wax ne fa kullu man anfaxa fi mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sarrafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma unayni wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahami. Xam nga baatu infaax mooy ki dépensé. Fa kullu man anfaxa fii, képp ku dépensé mawlidihil musharrafi, ci guddeem bu ñu teral bi, moom yonent Yàlla Muhammad, ba yàgg mu ne maalan bi xayri sarrafi, donte da ngaa dépensé si lu dul yàq, walaw bi xadri dirhami, donte dërëm nga jël dugal ko ci guddi gi ngir jëmmi yonent bi, mu ne ki def loolu fa innahu kaman xadar, dana mel ne ku teewee yowma unayni, te mooy xare unayni, wa sabar nag te mu muñ xare ba, wa yowma badrin dana mel ne ku teewee bisu badar, wa nasar nag te mu dimbale xayral wara ngën gi mindéef. Kon nga gis ni ki jël alalam dugal ko ci guddi gàmmu, kooku dana mel ne ku teewe xare badar ak xare unayni di dimbale yonent bi ca xare ba, maanaam demoo badar waaye am nga yoolub badar. Nga gis ni sëñ bi wax na ne rawatina nag ki nga xam ne dafa togg ay bernde fekk ñiy dundal guddi gi mu jox leen ko, ndax dafa wax ne fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukarin aw laxami fa innahu xad zafira bi ma yudimu bushara wala yulaaxi darara yowma timaami ummami. Mu ne fa kullu man xad xadara, képp ku teewee mawlida afdalil wara, guddi ngën gi mindéef, nga def ko nag muazziman ngir màggal guddi gi, mubashira, sëñ Tuubaa nee na nga bégle ci guddi gi. Ñu ne ko bégle ci lan? Mu ne bi suukarin, ci lu demee ni suukar, aw laxami wala ndawal. Laxmu mooy ndawal, maanaam defar, maanaam lu demee ni café wala suukar wala ataaya wala lu mu mën a doon, ba yàgg mën a laxami wala ndawal, nga togg ndawal yu neex, fexe ñiy dundal guddi gi nga jox leen ko. Mu ne jàppal ni ki kooki def loolu de fa innahu xad zafira, ki def loolu gañe na. Ñu ne ko lu mu gañe? Mu ne bi maa yuddimu bushara, lay saxal mbég ca moom, te nee na wala yulaaxi darara, ki def loolu dajeg lor yowma timaami ummami, bésu rajatloo ba, te mooy yowmal xiyaamati. Kon képp koo xam ne fexe ba bu guddi gàmmu jot nga togg maanaam lu demee ni ndawal, defar lu demee ni ay boisson wala ataaya wala lu mu mën a doon, fekk ñiy dundal guddi nga jox leen ko, jàppal ni doo dajak lor ëllëg yomal xiyaamati. Te wax na sax ci biir ne faman yuazimu mawlida nabiyuna babil uda fala yuxasabu gadan faxtariman wa azimi. Faman yuazimu mawlida, képp ku màggal juddub nabiyuna babil uda, sunu yonent bi nga xam muy buntu njub, falaa yuxaasabu gadan, kenn du la xisaab bu ëllëgee. Mu ne kon faxtari man na nga warmal guddi gi, wa azimi, te nga màggal ko. Kon nga gis ni dem na sa ba wax na taxzimuhu bi sunnati, waaye yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati lil muxlisin muazimi. Taxzimuhu, màggal leen guddi gi, bi sunnati, ci sunna, soo ko defee yaquduna, guddi gi moo leen di womatal boppam, lil jannati, jëme leen aljanna. Waaye ne da cee teg nag bi izdiyaadul minnati, am na ci dolli ko xéewal ci guddi googu, waaye ñan ñoo ko moom? Mu ne lil muxlisiin, ñeel ñiy sellal guddi gi, muazimi, te di ko màggal.
Léegi tanzim boobu si bi sunnati, nan lañ ko war a tegee ci
Waaw, xam nga tanzimuhu bi sunnati, yonent bi, xam nga maanaam bu ne tanzimuhu bi sunnati, sunna googu mooy fexe cee def lépp loo xam ne war na ci guddi gi, màggal ko ci teggin, màggal ko ci jàng alxuraan, màggal ko ci joxe ay bernde, màggal ko ci maanaam ci yar ak teggin, defe ko ci anam boo xam ne maanaam ci ngën gaa rafeti màggal. Loolu lay wax ne tarzimuhu bi sunnati, maanaam ndax xam nga ku ne xam ne ni yonent bi bàyyiwu fi gàmmu, waaye def ko ci ngën gaa rafeti teggin, maanaam màggalee ko daal ci anam boo xam ne xam ni ki ñuy màggal daal mooy ngën gi mbindéef. Moo ne soo ko defee de yaquduna lil jannati, guddi gi moo lay womatal boppam jëmale aljanna.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha. Ndekete du lekk ceeb rek nga man, tubaarkàlla. Waxtaan wi am na solo. Ngeen dégg mu wax li nga xamante ni mooy tawféex gàmmu ak ni ko sëriñ bi bindee ci képp koo xamante ni mi ngi ciy dépassé alalam, waaye lu waay man rek nga yokk ko ci, parce que ci loo ci def rek am na tawféex yoo xamante ni am ay nataay yoo xamante ni dina la ci fekk. Soxna su looy laajaat sëñ Moustapha?
Waaw, kàddu yi am na solo bu baax a baax, comme noonu mu ko waxee sànq rek. Ndax tanzimahu bi sunnati nekkul ne rek yonent bi dafay bàyyi gàmmu, mais nag sunna mooy loo xamante ne nii yonent bi daana ko def, nga def ko am ci ak pay. Doon nga ko leeral démb, soxna Jaara. Sunna mooy loo xamante ne nii soo ko defee di nga am pay, waaye boo ko bàyyee doo am bàkkaar. Waaye nag am na loo leen wax Nee nga leen kat def ko moo gën, ndax bu ëllëgee buñ la àttee ba say jëf jeex, sunna boobu mën na taxaw. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ci tanzimahu bi sunnatin. Mu am solo bu baax a baax sax Moustapha, waaye ba tey bëggoon nañu xam guddi gi nga xamante ne ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñëw na jamono, yan xar baax ak yan kimtaan moo wàcc ci guddi googu?
Waa, xam nga, balaa maa ñëw ci guddi yi sax, damay ñëw ci at mi. Ndax lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakkal ummahatu wal abaau. Muhammadul Busiri moo ko wax. Nee na yonent bi sunu borom du jóg di ko tànnal ay maam yu góor ak yu jigéen ba keroog muy gane jamono. Maanaam ligne yi li tubaab bi tuddee généalogie, mooy fi mu jaar ba gane jamono, ay maamam, maanaam ñoom ñëpp ay sang lañu. Kon nga gis ni ba ci at mi mu ganee jamono, at moomu wax nañ ni jigéen judduwul ca at ma, jigéen yépp ay doom yu góor la ñu ëmb ngir tere la ko yonent bi. Nga xam ne waaw, at ma wax nañ ni jigéen yépp ay doom yu góor la ñu ëmb ngir teral ko yonent bi. Wax nañ ne at ma li ñuy tuddee sécheresse amul ca at ma, dafa garab yépp a meññ, loolaal mu saf suukar. Nga xam ne rawatina nag guddi gi mu ganee jamono. Wa tawalat bushral xawaatifi xat wulidal Mustafa wa xaqal anaaw. Da ngay toll ba yàgg di dégg ci jaww ji ñu naan ndokkalante war na, ndax ki gën ci mbindeef yi gane na jamono. Moo tax ñu tuddee ko la nuit de la délivrance. Mooy guddi goo xam ne ci la ñu yewiku, di guddi goo xam ne ci la diine islam tàmbale jubilé wu. Damay wax ni ci la ak maanaam kéefir tàmbale fay. Waaye ndax xërëm yi wax Màkka yi dañoo jekki ba yàgg ñu tàmbale renversé wu ci guddi gi. Wax nañ ni keroog ci guddi googu kaaba gi sax dafa jéng ba yàgg mu sujjóot ngir màggal yonent bi. Nga xam ne rab yi gënoon a noonoo, nga xam ne daaw ñu laale sax seen biir, keroog daje nañ ci guddi gi saafante, ba ci jën yi ci géej gi daje nañ, maanaam ngir xéewal gi ñu yëg ci guddi gi. Nga xam ne wax nañ ni gaynde fu mu mësaan dajeek bukki dañuy jote, waaye keroog daje nañ ci guddi gi saafante, ba ci jën yi ci géej gi daje nañ ngir xéewal gi ñu yëg ci guddi googu. Nga xam ne wax nañ ni keroog sax, maanaam ci guddi googu tatabaha bikal usur wa tasmu bika aliyaahu baxdaha aliyaahu. Wax nañ ni jamono yi dañuy tiiturante seen biir, ku nekk daan sa morom maa la gën, ak waxtu yi naan maa la gën ndax maa la gën a jege wàccu sang bi di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon di guddi goo xam ne guddi gu màgg a màgg a màgg, di guddi gu màgg. Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ne keroog maanaam guddi la goo xam ne nuurun azimun xat yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil qura makkata xayru urumi. Nee na keroog Makka dafa leer ba ta ngay toll ci guddi gi Makka di seen palais César yi ne Italie. Waaw, ci guddi gi nga xam ne wax nañ ne guddi la boo xam ne bu sa puso daanu woon ci guddi gi boo sëggee fal ko, guddi gu mel ni bëccëg keroog lañ koy doog a gis. Iwaanu Kisra mooy palais romain yi, keroog ci guddi gi dafa màbb. Buur ba fa tëddoon nag moom la ñu tuddee Kisra, keroog lal bi mu tëddoon dafa damm ngir tiit gu ko gaar tukkee ci leeru yonent bi. Wax nañ ni dafa amoon ñaari empire yu fi amoon, ñu tuddee Perse yi ak les Romains ñoo fi nekkoon ci jamono jooju. Wax nañ dafa amoon lu ñuy tuddee benn Nil. Nil nag mooy benn dex bu ñu daan jaamoo Yàlla. Wax nañ ni ci guddi googu dex ba dafa tariir, maanaam dafa ñiis ba jeex tàkk, sawara san doon jaamu des milliers d'années, maanaam nga xam ne Mustafa yi keroog ci guddi gi dafa fay. Wax nañ ni soxna Amina muy waajuram, wax nañ ni keroog bég na mbég moo xam ne jigéen musta bég mbég mu toll noonu. Nga xam ne ngir ki mu jur nag, ngir ki mu jur. Nga xam ne wax nañ ne liir boo xam ne dañ ko présenté waa asamaan doog ko présenté waa suuf. Keroog lañ koy doog a gis. Waaw, di guddi gu màgg. Wax nañ ni jigéeni àjjana yi keroog ñëw nañ ci guddi si ànd ak soxna Asiya ak soxna Mariama mi yonent Yàlla Insa ngir ñëw ndokkeel ci soxna Amina ci guddi googu. Kon guddi gu màgg la, guddi gu bari ay ngëneel la ak i xar baax. Guddi gu bari xar baax la, moo tax guddi la goo xam ne li may wax ne yonent bi mooy le dépôt sacré. Li tubaab di wax le dépôt sacré, moo tax naissance am bari na ci ay ngëneel ak i xar baax yu feeñ ci guddi googu. Moo tax bi ko waajuram ëmbee ba mu am 6 weer, lañ ko yëgal ni ko yaa ëmb ci ki gën ci mbindeef yi. Bu juddoo na nga ko tuddee Muhammad te na nga nëbb ay mbiram ngir nga mën a làq ay may. Kon dañ lay delloo kàddu gi incha allah.
Macha allah, Cheikh Moustapha, kàddu yi am na solo. Waaye ba tey sa wax ji dañ ciy jàngat rek dellu ci li Serigne Touba waxoon ca ne Muhammadu misaaluhu lam yaati fii ma madaaw abadan la yaati. Maanaam kon guddi ganeek jamonoom googu, kon xam nañ ne moom kenn la. Du ñi fi jaaroon Kenn du mel ni moom, ñii ñëwit kenn du mel ni moom, Cheikh Moustapha.
Ndeysaan, ñëwit kenn du moom du même. Gis nga aba uzul jalali wal ikrami bi maa yafuuqu aqla min ikrami. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na yonent bi ci tedd nga ak teraanga loo xam ne xel mënu ko imaginer. Baana li jumlatil malaikul kiram kawnu rasulillahi lil xalqil imam. Biir na malaaka yi yëpp, malaaka Yàlla yëpp xam ne yonent bi la Yàlla jiital ci mboolem mbindeef yi. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba wax ne man jadda fi ru'yati man sawaa'u tayiba muhjalan wala yara u. Ku wër ku mel ne yonent bi, di nga sonn, di nga tàyyi, waaye doo mës a gis nag ku mel ni moom. Kon moo tax ñu ne jigéen dootul boot ci gannaawam ku mel ne yonent bi. Moo tax borom Waaw, min rijaalikum.
Muhammad aba ahadi.
Kon ñu xam ne yonent bi, maanaam ku mel ni moom mësu koo gis, du mës a gis ci jamono te desu ko gisati ci jamono. Kon ñu xam ne la koo xam ne lii Cheikh Ahmad Bamba wax ni moo gën a mat ci mbindeef yi, wax wa akmalul wara xalxan wa xulxan la wax, zahara wal mislu xattu lam yura walam yura fi chiyami.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, soxna Jaara, dañ lay delloo kàddu gi rek.
Waaw.
Nag comme li nga wax sànq rek, moom dafa mel ni moom boroom xam-xam la, macha Allah.
Waaw, moom jàmbaar la, du ceeb rek la mën a lekk moom. Moo am na fikratul amma ci fànn yëpp, ci ilmu, rawatina ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yàgg naa ko teewlu. Waaye dama dégg muy wax ci gën ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye da cee wax lu am solo. Léegi nag dama ciy laaj tuuti rek, mooy ni yonent bi gënee jamono, ndax bi muy ñëw fekk fi baayam, mu daal di juddu di jirim.
Waaw, xam nga bi muy juddu, xam nga damay wax ni Màkka la juddoo. Giiru Xuraysh sax lay tàmbalee. Giiru Xuraysh mooy giiru Seyduna Muhammad. Di giir goo xam ne moo gën a tedd, balaa maa ñëw ci fi mu ganee jamono. Di giir gi gën a tedd ci giiru arab yi. Su ma nee giir nag, dama naan olof giir la. Tukulóor giir la, séeréer giir la. Giir nag bu ñuy tuddee giiru Xuraysh mooy giiru Seyduna Muhammad. Di giir goo xam ne moo gën a tedd ci giiru arab yi. Di giir gi ëpp éloquence, li tubaab di gën a wax éloquence. Wax moo ñoo ci gën a rafet ay wax, waaye ñoo ci gën a tedd tam ay jikko. Kullul arab yi yuhibbuna araba Xuraysh. Arab yëpp daje nañ ci bëgg arab yi Xuraysh, ndax ñoo yoroon kaaba gi, di ko wattu, di ko liggéeyal, te boobu islaam ñëwagul. Ku mësaana aj si, ñoo lay dalal, teral la. Maanaam ci giir googu ci la ay maamam soqi ko, moom Seydina Mohamed. Li mu laaj nag ci question bi, fi mu juddoo, def naa moom nga laaj.
Waaw.
Fi mu juddoo, Makka nag la juddoo. Makka nag baldatun mubarakatun min biladil arab. Makka bokk na ci réew yi gën a tedd ci réewu arab yi. Di réew yi njëkk a feeñ ci àdduna bi, Makka ci la bokk. Di réew mu yàgg. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam mu njëkk a gàddaay dem Makka, moo soxnaam si ñuy tuddee Ajara ak maanaam ak doomam bi ñuy tuddee Ismaïla. Di réew mu yàgg, di réew moo xam ne fa la ñu samp kaaba gi, fa la maanaam diine islam njëkk a feeñe. Waaye tamit wax nañ ni fa la alquran njëkk a wàcce ci yonent bi, waaye fa la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam gane jamono. Kuy waajuram? Abdullahi. Abdullahi ku ko jur? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, Hachim, def naa Hachim, Abdul Manaf. Abdul Manaf, def naa Xusay. Xusay, Kilaab, Kilaab, Murata, Murata, Kahab.
Marra.
Noonu la ko sëñ Tuubaa di limee ba ci maamam bu ñuy tuddee Adnaan. Adnaan nag, yonent bi waxoon na ni kuy lim ay maamam ba egg ci Adnaan, yamal foofu.
Waaw, addin nizaaral maad xad yu jaawizu adnaanan Fa takzibuhu xadd bil alami.
Adnaan. Moo tax ba boo xoolee diggante yonent bi ak Adnaan, 20 maam la ak benn.
Ak benn.
Waaw, moo tax si boo demee ci xasida gi ñu tuddee wa jëxtu kullu lil wa doodi samadi za xidmatin lil Mustafa Muhammadi, sëñ Tuubaa mi ngi cité maami yonent bi. Boo demee ci xilaasu zahab bu Alaaji Malik Si, da nga ko fa fekk noonu, moom tamit noonu la limee maami yonent bi. Kon nga gis ni ku tedd la. Waaye li nga wax ni gannaaw bi mu fi bàyyee ko ay baayam, def naa ne ñëwaatal ci question bi.
Waaw, bi mu gënee jamono fekk fi baayam.
Waaw, fekk fi waajuram. Xam nga Waajuram wu góor dafa tukki woon dem defi commerce ci Banu Najaa. Xam ci dëkk boobu nag mu demoon, wax nañ ni fala tawate ba gannaaw gi ñu denc ko. Boobu ku ne xam na ni boobu yonent bi mi boobu juddoogul. Waajuram daf ko ëmb ba am def naa 2 weer, ci la waajuram wu góor génn jamono. Kon waajuram wu góor, maanaam fekk fi yoon laataa mu juddu, fekk na waajuram wu góor génn na àdduna, làqu na, waaw.
Ndeysaan. Waa mu ngi noonu, mu daal di xamle yonent bi nan la ganee jamono, waaye xamal nañu tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñan ñooy maam, waaye kuy tedd daal moo la gën a tedd.
Moo la gën a tedd.
Kon alhamdulilah ba nu amee alayhi salaatu wasalaam. Léegi dañuy dellu si li nga xamante ni mooy maraaxil yi nga xam jaar na fi, fekk fi baayam, yaayam yar ko, Xalima nàmpal ko, ñaar ñaar yi nga xam yonent bi.
Waaw, xam nga ki ko nàmpal, ki ko njëkk nàmpal mooy soxna suñu tuddee Suwayba.
Suwayba.
Waaw, moo ko njëkk nàmpal gannaaw waajuram nag. Moo ko njëkk a nàmpal. Wax nañ ni am na soxna suñu tuddee Alimatu Sadiya. Moom it nàmpal na ko, ndax dafa bokkoon ci aaday arab yi.
Arab.
Waa taax yi bu ñu amee doom dañ koy yóbbu ci àll bi.
Ci àll bi.
Ngir ñu mën ko fee fa nàmpale, ndax bu ko defee bu xale bi juddoo ci lay gën a dëgër te ci lay gën a am maanaam fasaa, maanaam leerub làmmiñ. Bokk na nag, wax nañ ni ci bi mu judd, bu yonent bi juddoo, jigéen yooyu daan nàmpal, maanaam bokkoon na ci soxna si ñu tuddee Alimatu Saadiya, nàmpal na yonent bi, ndax dañ daan waa àll bi dañ daan ñëw ci taax yi ngir wut si ku ñu nàmpal. Bi ñu ñëwee nag fekk yonent bi aussi tamit, wax nañ ni jigéen yooyu nga xam ne ñooy jël di nàmpal, wax nañ ni soxna yooyu daan nàmpal kenn nanguwu ko jël, ndax xam nañ ni waajuram dundul, ndax du ñu am lu ñu leen fayee. Su ko defee wax nañ ni Ali moom bokk ci chance am bi mu ñëwee nag, comme moom dafa tuuti woon ba ñi daan nàmpal mënuñu ko jox seen doom, maanaam daaw ñu joxuñu ko seen doom, mu bokk ci chance am nag, bi mu gisee yonent bi mu am ñeewante nag ci moom, daal di koy jël. Looloo sabab mu jël Maanaam engagé wu pour nàmpal ko.
Am nañ une heure de temps wala?
Waaye ci kaw nàmpal boobu mu ko doon nàmpal, gis nañ ci kéemaan yu bari yoo xam ne feeñ na ci diggante yonent bi ak soxna soosu di Alimatu Saadiya. Ba ci xéewal sax wax nañ ni yi nga xam ne dem na bu mujj gi suñu borom dafa yokk ay xéewalam, maanaam defal ko teraanga yu rëy rëy rëy. Am na benn soxna suñuy tuddee Ummu al barakatu Ummu Aymaan. Bokk na tamit ci ñi yar yonent bi. Yonent bi daan wax ne Ummu Aymaan ummi baxda ummi, maanaam Ummu Aymaan mooy sama waajuru jigéen gannaaw bi fi sama waajuru jigéen bàyyeekoo. Nga xam ne gannaaw gi bi waajuram bu jigéen bi mu fi bàyyeekoo, taxu na dem ci loxoy maamam bii di Abdul Muttalib, nga xam ne moom it aussi tamit yor na ko ab diir. Wax nañ ni bi mu ko yoree sax ab diir, am na ci jamono boo xam ne yonent bi dafa demoon ba mu jigi dafa ay bëtam, ndeysaan, dafa amoon problème mu bët. Ba mu yóbbu ko ci benn docteur. Bi mu demee dana ko kii de dawaa uhu riixu, ne ko ay maanaam médicament mi ngi ci tuflitam, na tufli ci baaraam yi, raay ko ci bët yi, daal di wër. Ak xisa yu bari daal yoo xam ne jaar na fa ba jóge ci loxoy maamam gi di Abdu, dem ci Abu di Abdul Mutalib, dem ci baayam bu ñuy tuddee Abu Talib. Mu jigi moom it yaroon na ko ba ni muy demee ba am benn âge bi bay delluwaat ci nouveau beeg yi ci bari ci feeñ.
Waaw. Laata may ñëw ci sama question, dama bëgg nga dikkal ñu ci yonent bi ak commerce, ndax bu dee waajuram bu góor da doon commerce ji ba suñ borom moom ko fa, moom mu gën a jamono di nekk ci wàllum commerce, ànd kook soxnaam su tedd ji Xadija.
Xadija.
Mu dem ba kóolute gi am ci moom ci waa Makka ak waa Medina ba tax ñu tuddee ko Al Amin.
Al Amin.
Loolu
waaw, xam nga yonent bi, soxna Xadija moo ko dugal. Pratiquement avant daan na ànd ak sax baayam boobu ñuy tuddee Abu Talib. Daan def fi commerce. Am na ci bis boo xam ne sax dafa demoon Cham def fi commerce ba ñuy wax labbe boobu gis ko di Bahira. Nga xam ne bi mu ko gisee moo leen woo ne ko kii gis naa ne baayam boobu gis naa ci moom màndarga yi nga xam ne daf may wan ni bu ëllëgee day doon mooy yonent bi mujj wàcc ci jamono. Ba moo ko wax ne ko delloo ko ngir bu ko juif yi gisee, maanaam dañ koy fexeel ba noonu la ko delloowee Cham. Waaye li lay wan loolu mooy yonent bi ci ndawam jaar na ci commerce. Mais aussi tamit jaar na ci soxna si nga xam ne mooy soxna Khadija mi nga xam ne bi mu ko gisee rek, wax nañ ni moom jaar na ci moom, liggéey ak moom ci wàllu commerce, ba mu mujj ko sax yonent bi ci jëmi boppam. Mujj gi soxna Khadija daan na ko jox ay marchandise sax, muy génn di dem di defi commerce, ba ni mu koy gisee di am cofeel ci moom. Ba mujj gi nañ ko jox. Diggante moom, waaw.
Macha Allah, mu am solo lool. Waaye ba tey dañuy dikk ak yow ci suñu question, soxna Jaara. Laaj sax Moustapha ne ko nag bëggoon nañ ngeen di ñu leeral ci xasida yi nga xam ne Serigne Touba bind na ko wax ci guddik gane ak jamono Seydina Muhammad.
Waa xasida yi nga xam ne teew bind na ko ci gàmmu bari na. Xasida yu demee ni Jazbul Xulub ci la bokk. Bokk na ci xasida gàmmu yi lu demee ni xas tax xasida yi dafa am lu ñuy tuddee ay matxu. Matxu mooy xasida yi nga xam ne da cee tagg yonent bi. Am na ci ay xasida yi ñuy tuddee salawaat. Mooy xasida yi nga xam ay xasida salawaat la, mooy xasida yi mu julli ci yonent bi. Am na ci xasida yoo xam ne ay xasida tawassul la. Mooy yi nga xam ne da ko tëgg ci wàllu ñaan. Waaye boo xoolee xasida gu ne ni Muxaddimatul Xidma, xasida gu yéeme la ci wàllu maanaam julli ci yonent bi, comme lu demee ni Fawzul Mutiix, lu am solo la ci guddi gàmmu. Wala dem ni Mafatihul Bichri, di ko jàng ak Jaalibatul Maraaxib. Ay xasida la yoo xam ne ay xasida yu ci wàllu maanaam salatu ala nabi ak wàllu ngëneelu gàmm ci képp koo xam ne yaa koy jàng. Parce que boo xoolee li may wax ni julli ci yonent bi ak ngëneel yi ne ci julli ci yonent bi, soo demee ci xasida gi di Fawzul Mutiix, Sëñ Tuubaa dafa wax ne nit dana julli ci yonent bi ba ñu bind ci jëwam bi baraatan mina naar, ak goreel nañ la ci sawara. Kon loolu julli ci yonent bi rek moo ko mën a def ci nit. Te wa tusilul habda ilal jinaani gadan wa tadfau ani niiraani, julli ci yonent bi da lay soriloo sawara, di la jegeloo aljana. Te wax na ni julli ci yonent bi rek la nit mën a def ba taxoo ak yonent bi. Kon nga xam ne guddi gi lu am solo la ci maanaam bari, surtout si seen mbokk yi, mbokk jigéen ñi. Bari na ci ngëneel yoo xam ne maanaam julli ci yonent bi baax na lool ci góor, waaye rawatina ci ki nga xam ne mooy jigéen. Waaw, parce que julli ci yonent bi bari na ci ngëneel yu bari, bari na ay particularité yoo xam ne julli ci yonent bi dana ko def. Moo tax bu ko nit defee, wa yarfau lahu ajra ashra darajatin, waaye wa yarfau lahu ashra darajatin, boo dee julli ci yonent bi dañ lay bindal 10 daraja, ba pare yëkkati la ci 10 daraja. Kon nga xam ne kon julli ci yonent bi ngëneel li ci nekk kenn xamul nu mu toll. Waaye rawatina xasida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo tëgg ci julli ci yonent bi, lu demee ni Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne wax na ni sax xasida la goo xam ne ku koy jàng sax dañ lay mbaa Yàlla. Ndax sëñ bi wax na ko bi urmatil ayni tajawuz abada amman yeluzu bi ayshu abada xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqamatil ula bi tayyi. Loolu day wane raccourci. Xat xuttali bil alifil maxfi yi. Alifil maxfi mooy booy bind bismillah Rahman rahim, am na benn alif booy tàllal ca kaw, nga xam ne boo koy jàng doo ko jàngale, da nga koy lem. Maa ngi lay ñaan ci daraje alif boobu nga xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqamatul ula, nag ma ci wax may maqaama bi koy, waaye nag bi tey nag gu ñu taxañ. Nga xam ne muy bi urmatil ayn, nu mu ko waxatee, kitaabu, nu mu ko waxatee sax, bokk na ci li mu wax nag, li mu wax ci xasida gi nii, bokk na ci ngëneelu xasida gi li sëñ bi wax ni xasida gi dalay eggale ci sa diggante ak sa borom. Parce que xasida la goo xam ne xasida gu gaaw a àggale nit ki ci boromam la, te xasida goo xam ne xasida matxu la, waaye xasida salawaat la, ngëneel la daal.
Macha Allah, xasida salawaat la, xasida matxu la. Waaye ba tey tontu ko suñ question, duggaale ci beneen bi. Ndax nag suñ borom subhanahu wa taala moo ko waxoon: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi sallimu taslima. Suñ borom kat moo waxoon ne Yàlla ak kuy malaakaam yi ngi julli ci yonent bi. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, julli leen te sëlmal ci yonent bi. Waaye sama Moustapha, bala maa delloo Soxna Jaara kàddu gi, mu mel ni ki ne yombul nit di julli ci yonent bi te santoo ko suñ borom. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ndax danga naan allahumma salli ala Muhammad, mu mel ni ki ne yaa ngi dagaan sa borom naan ko jullil ma ci yonent bi. Kon mu mel ni ki ne julli ci yonent bi yombul.
Waaw, xam nga julli ci yonent bi Dafa bëri ay formule. Formule sallallahu ala Muhammadin, julli ci yonent bi la. Bokk na ci aussi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, julli ci yonent bi la. Bari na ci ay formule yoo xam ne ay julli ci yonent bi la, ba ci salaatul fatihi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiri alxaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi aqa xadrihi wa miqdaari azim. Julli ci yonent bi la. Nga xam ne sunu borom moo ne man ak samay malayka ñu ngi julli ci yonent bi, kon yéen nit ñi digal naa leen ngeen di julli ci moom. Waaw, kon mboolem maanaam nit ñi wareef la ci ñoom ñuy julli ci yonent bi. Lu war la ci nit ñi. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba boo xoolee dundam lépp da ko consacré ci matxu, te mooy tagg yonent bi ak julli ci yonent bi. Lawu alayya matxu kulla aamin min yawmina haza ila imamihi. Ba keroog may sangoo suuf du ma jóg ci tagg yonent bi. Dem ba wax ne xayru zaqiratin lisi taabudi matxu nabil Mustafa Muhammadi. Li gën ci li nit ki denc di ko yóbbaale ëllëg yomal xiyaamati mooy tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Madi ohu zadi ilal jinaani wa junnati an jumlata niraani. Tagg yonent bi muy sama yóbbal ba aljana, waaye tagg ko mooy dox sama diggante ak mboolem sawara yi. Dem na ba wax sax ne zayantu nazmiya bi zikril muntaxa wa artaji bi zikrihi kulla tiqa. Nee na li taaral samay mbind, li koy may valeur mooy tudd gi ma ciy tudd yonent bi. Waaye wa artaji bi zikrihi, ma yaakaar ci googale tudd ma koy tudd kulla irtiqa, kulla irtiqa la day bañ wayu nam ba moo tax mu ne kulla irtiqa dañ koy raccordé. Waaw, da ko xasaf, dëgg la.
Alif ji.
Waaw, moo tax mu ne may yaakaar ci googale tudd ma koy tudd bépp yëkkatiku. Kon moom ku ne xam na ni li ko yonent bi jaraloon ak maanaam itte gi mu amoon ci yonent bi, ba wax ni sax ne yaminu rabbiya mazaaru mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba. Dem ba ne giñ naa ci Yàlla ni suñ ma dugaloon duyaloon àdduna bi ba mu rasé ci ay wurus ak jamaa di ma ko terale, man Xaadim Rasul wër raw du yonent bi moom ko gënal. Nga xam ne mu wax ne lii tayyibul fuaada zahru bayti ma al medinati xubay la fawti. Lii dalal sama xol yu tayyibul fuaada zahru bayti mooy wër néegu Yàlla ba te mooy kaaba gi, ma al medinati ak medinatul munawwara ma yonent bi tëdd, xubay la fawti lu jiitu muy wuy ji sama borom. Ndax warzuqniyal yawma bihi sakina wal turini makkata wal medina. Yàlla nag ma wërsëgal ak dal te may ma ma teg sama bët ci kaaba gi ak medinatul munawwara ma yonent bi tëdd. Kon moom ni mu bëggee woon yonent bi, cofeel gi mu amoon ci moom ak li ko yonent bi da jaraloon, li mu wax ne kitaabu rabbiya gadan anisi min ba'di kawnil Mustafa raisi, alquran ay sama wéttal, yonent bi sama kilifa. Kon kooku dundam lépp da ko jeexaloon ci bëgg yonent bi, am ci moom cofeel goo xam ne maanaam kenn mësu koo am ci yonent bi. Mu jaral ko lu nekkam, dem ba wax ne aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma aba yaba. Giñ naa ci Yàlla ni maag rasulillahi ba faw, njool màkkaay sama xarit te mooy sama soppe. Dem naa ba àgg ci njool Màkka ne ma yow de loo bëggul man bëgguma lool.
Ah, macha Allah.
Macha Allah, soxna Jaara mi ngi noonu.
Soxna su daanaka xol yëpp moom sedd na ci abiyaat yi nga xam ne mujjee na koo wax ci diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom bu ci doon wax fii ba suba du jeex, ndax kenn salaatu sitta bi mati sitta, daanaka mbindam geek ak julleem gépp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wax. Ah, li mu wax ci cofeel gi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci wër rawdatom bi, doon na wax zurban tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi saxlun wa aw xaaru. Ah, daan na wax tamit dama am ay bëri tagg yoo xam ne warloo naa ko sama digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. At mu ne dama koy yeesal ci wayu rafet, lahu alayya li wajhillaahi daynu sanan mustahsinan kulla aamin yawma yuxtaaru bil Mustafa allazi turaam lahu salaatu wasalaam ma am ti daayi kulla am rumtu minal mukarrami. Ah, moo tax daal cofeel gi Seexul Xaddim amoon ci diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loola moom jéggi na dayo. Damay wax saa su ne ni soxna Astu, Sëñ Tuubaa mooy jàngale kan nan la ñuy bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa daa bëgg yonent bi ba bëgg ay jege ñaaleem. Fi mu ne woy na doomi, woy na soxna yi, wax na sët yi, woy na xulafaawu raasidiina, woy na xulafaawu sax arbaa yi nga xamante
Waaye xam nga soxna Jaara, li gën a neex mooy di way di tagg ba sa daa jeex.
Barki seen ka préféré.
Sa daaw deret. Loolu mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Xaaral Xatmatu haadi li budalaay.
Xaaral fuaadi. Mi ngi noonu.
Xam nga sëriñ bi dafa bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbindam yépp génnul tawhid, génnul suñu borom, waaye génnul tagg Seyduna Muhammad, soxna Jaara.
Waa, gis nga saa su ne da doon def ci ay am daax yoo xamante ni da ko doon jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ci muxaddimatul am daax, mooy umul kita umul am daax, mooy téere yi nga li mu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yépp, téere boobu mooy seen yaay. Ndax way na ko ci way yoo xamante ni wayu cofeel la, waaye way na ko ci way yoo xamante ni wayu mbëggeel la. Sëñ Tuubaa moo nu fàttali kan mooy yonent bi ci daraja, waaye moo nu fàttali yonent bi maqaama ba mu am. Ndax wax na raamal wara nay la fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Mu ne nit ñi de dañuy dem di wër, di dem di sàkku ji ngëneel, saa su ne ñu ngi koy wër te xamuñu ne ngëneel dafa campé ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon na ni falaa taqisum ne abdillahi bil fudala innal kawaakiba yu fi xaasimi maaru. Mu ne bu leen xiyaas doomi Abdillahi ji seen xel, ndax ku ne xam na ne jant bi bu dee dang, biddew yëpp dañuy nëbbu.
Loolu xam nga, Maam Jaara, dogguma la.
Aca.
Mouhamadul Busiri dafa wax ne.
Aca, waa jàngoog.
Mi ngi juddoo Maroc, waaye ñu ngi ko denc Alexandrie sa Égypte. Dafa wax ne wa inna fadla rasulallahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu naatixu bi fami. Nee na ngënal Yàlla yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kenn mënu koo tudd ci làmmañ ba daj ko. Waaw, ndax nee na làmmañ lott na ci di ko tudd. Ndax ko xam ne suñu borom moo ko njëkk taggal boppam. Nee na ku ko taggati ku ne dangaa barkeelu. Soo gisee li mu wax léegi ne ahlul fasaati turan bi shana madaxu wa laysa yudraku bil akwaabi tayaaru.
turan
Nee na gaa yu baax yi, borom éloquence yi, mooy borom fasaa yi, ñoom ñëpp, ñoom Buuseer yi, ñoom Kaab, ñoom Asan ibnu Saabit, tagg nañ yonent bi, waaye géej goo xam ne kenn xamul fu mu yem, de su ko tànq nag ci ay kopp. Yonent bi géej la gu amul rivage. Moo tax mu wax ni yonent bi, li mu wax ne fala taqis ibna abdallahi bil fudala innal kawakiba yufiha simni maaro. Sëñ Tuubaa nee na booy tudd gaa yu baax yi da ngay ber yonent bi. Ndax bu jant bi feeñee biddéew yi suux.
Waaw.
Nee na bu jant bi feeñee Biddéew yi suux.
biddew yi suux.
Lil Mustafa xayru manzilatin.
xayru xalqillaahi lahu jiyaat Kullal waraa.
Loolu rek yokk na ko.
Ne lil Mustafa ñeel na yonte Yàlla Muhammad xayru xalqillaahi te muy ngën gi mbindéef. Manzilatun daraja joo xam ne te mooy wàccuwaay boo xam ne lahu jiyaat suñu jubale woon daraja joojee nahwaha kullal waraa ci kanamu mbindéef yëpp xaaroo mbindéef yëpp gërëm. Moo tax mu ne raamal waraa nayla fadlin mushriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Sëñ Tuubaa daf ne raama sàkku na alwaraa mboolem mbindeef yi nayla fadlin ñuy daw fu ne di fa sàkku ñu ngëneel. Te xamuñu wal fadlu ni ki ngëneel xaraaru ma nga sax dàkk inda rasulillahi ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon ngëneel ci yonent bi la nekk, lu waaye di wuti su ko jaarewul ci yonent bi du ko am. Kon ñu xam ne yonent bi moo yor ngëneel, moo yor teraanga. Teraanga bii nit ñi di daw di ko wuti fu ne, mu ngi ci yonent bi. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba nag da cee wax lu kenn waxul. Lu kenn da cee am lu kenn amul.
Kenn amul, waaw, waaw.
Ndax ku dem ba ne yonent bi moo sàkk fa Yàlla ngir ma wàcc jamono liggéey.
Waaw.
Raama rasulillahi min ilahi kaw ni xaadimuhu wa abdallahi. Waaw, kon ki ñu liggéeyloo ak ki jóg di liggéey
mënuñoo yem ak payoor, wax dëgg Yàlla.
Te nee naa la sëriñ bi moo dàq ñaara man kenn. Moom moo ko tebbil yonent bi. Ndax nee na Muhammadu fardun yafuuxu tasniya wa faaxa jamxan hadaya moxniya. Mu ne yonent bi kenn la. Moo man ñaar. Mu mel ni dafa delluwaat ginnaaw ne sax nag ne ba ci mbooloo sax moo leen man. Kon sëriñ bi moo dàq ñaara man kenn. Te wolof naan ñaara man kenn te ñett du bëri, soxna Jaar.
Waaw, macha Allah, tey moom xol yëpp fiix na. Ñi nga xam ni dañuy safoo télé bi nga xamante ni mooy Touba TV, saa su ne amuñu benn yitte lu dul jàkkaarloog ñoom. Ñu ngi leen di bëggee bu baax mboolem ñi nekk ci réew mi, waaye ñi nekk ci biti réew mi, di ziar ñi nga xamante ni ñoo ñu topp boobu ba tey nekk ci seeni kër, Di ziar jëwriñ Pape, tonton Pape Diène mi nga xamante ni mooy suñu DG, di ko ñaanal mu yàgg fi, waaye di ziar waa Rési bu baax a baax a baax a baax, ndax suñuy baay ñoo fi ne, waaye ñooñu gën a bëgg li nga xamante ni mooy liggéey bi. Te nag bu image yi rafetee, te affaire yi daal di jag, dañuy xam ne ñoom la. Di ziar sëñ Fodé bu baax a baax a baax a baax, di ziar ay sëñ Moustapha mi nga xamante ni moom lañ bokkal plateau bi, ndax li ñu dese bariwul. Xam naa soxna Astu dañ koy jox mu daal di wax soññaat li nga xamante ni ci leen jëm ci gàmmu, mu soññ mbokki taalibe yi, soññ mboolem jullit boo xamante ni rek, bu ko defee ñu daal di ñaan.
Waaw, xam nga soxna Maam Jaara, walay sa nafu ala xubbin bila amalin. C'est-à-dire bëgg mënta am te maanaam démontrer ko amul. Nit bu bëggee dara da koy démontrer. Ah, dama bëgg yonent bi, dama war a bëgg sunnaam, dama bëgg yonent bi, dama bëgg war a bëgg njabootu yonent bi. Da bëgg alxuraan bokk na ci liy wane dangaa bëgg yonent bi. Maanaam bokk na ci màndarga yi dama bëgg yonent bi di bari luy julli ci moom. Bokk na ci màndarga yi di yëkkati sa alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Surtout nag loolu. Maanaam ñiy jël seen alal di ko dugal ci bis bi, di bis boo xam ne lépp lu nit di def ci lu baax rek, def ko ci guddi googu moo ko gën. Ñi nga xam ne nag amuñu tawfiix ak mën a màggal guddi googu, Yàlla na Yàlla leeral seeni xol, maanaam bu ñu mën a xam lan mooy ngëneelal màggal guddik yonent bi. Ndax li ci nekk ci ay ngëneel, maanaam ak i teraanga ak i maanaam ak i ngëneel, li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul lu mu toll. Parce que yonent bi mooy la source de la création. Maanaam bu toon yonent bi suñu borom du bind dara. Kon bis la boo xam ne war na ci jullit bu ne mu jóg engagé wu, maanaam jóg ngir maanaam màggal guddi googu ngir jëm yonent bi, te xam ne mënees na ci amee nag lu ne, soxna Jaara.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Moustapha Dieng. Xam naa Cheikh Moustapha Diagne laay wax rek ba émission bi jeex. Soxna Astou, lan ngay tàggu mbokki taalibe yi?
Macha Allah, soxna Jaara, waxtaan bi am na solo. Cheikh Moustapha, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Xam-xam bi leer na. Àddina ceeg yéwén, macha Allah. Yow it soxna Jaara, ñu ngi bég ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne danañu bàyyi xel ci télé bu mag bii di Touba TV. Di jaajëfal waa kër gi, équipe technique bi nekk si ginnaaw nga xam ne bu lépp yembee ñoom la. Waaye di ziar jëwriñ ji nga xamante ne mooy borom kër gi, Alaaji Mbàkki yu fay. Di ziar bu baax a baax monsieur Pape Diène ak ñëpp ñi nga xam ne bokk nañu ak ñoom kër gi. Waaye soxna Jaara, di wax ne nañ waajal guddi gàmmu. Ndax dara gënta màgg wala dara gënta kawe dundal guddi gi nga xam ne ci la Seyduna Muhammad Seydul Wujjoot, sangub sang yi, ganee woon jamono. Nañ ko dundal ci jàngay xasida, salatu ala nabi, dundal ko ci bernde, dundal ko ci alquran. Ndax wax naa ko sànq, tanzimahu bi sunnati, waxuñu rek ne guddi gi joxeel bernde yi pare dem tëddi, déedéet. Jullil ci yonent bi ba yëg ne yow mii kat julli nga ci yonent bi, rawatina mbokk soxna yi. Ndax nee naa la salatu ala nabi ci ñëpp la baax, waaye rawatina jigéen. Dina gën a yéwénal say mbir, dina gën a yokk ci yow ak leer, dina gën a yaatal sa mbiri biir. Kon mbokk soxna yi, buñ ci des ginnaaw, salaatu ala nabi yi bari nay buntu, bari nay yoon. Wa sallallahu ala muhammadi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli ala mawsufin bil karami wal judi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Soxna Jaara, nañ gëstu ji te bàyyi ci xel te dundal guddi gi bu baax a baax. Soxna Jaara, di la jaajëfal, di am mbégte, contentement ci ànd gi ñu àndoon ak yow bu baax a baax. Di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf soxna Astou, di la jaajëfal, di am contentement ci daje gi ñu daje bokk plateau bi, ndax lii dafa neex te ab soññee la, ndax booy xool at yi néew na loolu, waaye ñi ngi jéem saa su ne ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina di gëstu ci xam-xam loo xamante ni bëgg nañ bokk ak yéen mbokki taalibe yi, te moom tamit jàmbaar la lool ci liggéey bi. Waa Touba TV xam nañ ko, waaye àdduna tamit xam nañ ko. May sàkku ci mbokki taalibe yi ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, yéene ji mu am ci biir télé bi, sëriñ bi mottalil ko. Waaye Cheikh Moustapha, ñu bàyyi la nga tàggoo mbokki taalibe yi.
Waaw, maa ngi ziar mboolem mbokki taalibe yi, di leen ndokkeel yéen it, wax dëgg Yàlla ci seen xam-xam ak seen disponibilité. Di ziar, di la ziar bu baax soxna Jaara, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen.
Ay ñayu xare ngeen. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal tawfiix, defal ko ñëpp, barke Xaadim Rasul. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Xanaa ñu tàggoo mbokki taalibe yi rek, di ziaraat bu baax, di ziar sëñ Am Diop mu di tub Cheikhul Khadim bi, di ñaan mu yàgg fi Diop yaaram sa fan wi Yàlla nay doj. Waaye di ziar sëñ Jili mi nga xamante ni moo waroon a taxawee yëf yi, waaye suba incha Allah moom lañ fas yéenee jàkkaarloo, moom tamit mu indil ñu lu taw féexe ci li nga xamante ni mooy mawlidu nabi. Di ziarat mboolem fu ab jullit toog rek te duñu bëggee mbaa nga ñuy safoo, rawatina télévision bu mag bi nga xamante ni moo lëkkale askan wi. Di leen wax jaajëf ba beneen émission incha Allahu taala fii ci Touba TV.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تحسيمه بالسنة يقودنا للجنة بإزدياد المنة.